الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami ci yërmandeem yombalal nañ ko ñu ci jàngat di téere bu am solo, mooy kitaabu tawxid. Yàlla nag ci yërmandeem ak yombalam yombaloon nañu ba ñu jël ci ay buntu, ba yemoon ci buntu mi nga xamante ni Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, ubbi woon na ko, dëppee ko baabu ma jaa fi l istisqa bil anwa. Mu di buntu woo xamante ni di ko tax a jóg mooy jàngal la atte jëf joojo di sàkku ci biddéew yi taw wala askane taw gi ci biddéew yi. Ñu jëloon ci nag laay ji nga xamante ni moom la borom téere bi ubbee bunt wi le. Ñu fas yéene woy ci li des ci bunt bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala mu yombalal ñu ko. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، الصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الاستسقاء بالأنواء. وبعد كلام قال رحمه الله: عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أربع في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركونهن: الفخر بالأحساب، والطعن في الأنساب، والاستسقاء بالنجوم، والنياحة. وقال: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. رواه مسلم.
Mbokku jullit wi le, lii mooy xadis bi jiitu bi nga xamante ni borom téere bi rotal na ko ci buntu wi de, muy xadis boo xamante ni nag ñu ngi ko jëlee ci saxaaba bu mag boobee di Abi Malik, mu tudd Alxaaris la tudd, Al Ashari radiyallahu taala anhu. Mu ne yonante bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi nee na: arbaun min ummati, ñeent ay ñeenti mbir mu ngi nii ci sama xeet, min amri jahiliya, ci jëfu ceddu yi la bokk. Mbokk jullit wi le, mu ne nag laa yatrukunahunna, mu ne nag ñoom duñ ko bàyyi, ñeenti mbir yooyu duñ ko bàyyi. Mbokk jullit wi le, fii yonent bi dafa ne ñeenti mbir. Wax jooju mu wax, muy lim googe mu tudd ne ñeent, bu ci dégg mukk ne mbir mi ci ñeent la yam. Mu ne mbir yi ñi xamante ni mu ngi ci xeet wi, des ci xeet wi, waaye nag waruta nekk, waaye mbiru ceddo la, mbiru waa jaahiliya ni la, mooy ñi nga xamante ni jiitu woon nañu laata lislaam di ñëw, ñu tudde leen ceddo ka. Ëpp na ñeent, ndax nag boroom xam-xam yi dañuy wax ni al adad la mafhuma lahu. Mu ni bu ñu indee benn lim, bu ci dégg mukk ni ah mbir mi ca la yam, déedéet, bu ci dégg loolu. Loolu benn la, te ñëw na sax yonent bi tudd yeneen mbir yoo xamante ni bokkul ak ñeent yi mu tudd fii, dëkkale ko ci mbirum mu nekk mbirum jaahiliya. Yonent bi dina wax, wax na ci xadis: salaasatun min al kufri billahi, ñett ñu ngi nii ci weddi Yàlla la bokk. Te buñ ne ci weddi Yàlla la bokk, da ciy dugg ni mbirum jaahiliya la, mbirum ceddo la. Mu tudd foofa, mu ne shaqul jayb, mooy koo xamante ni musiba bu ko dalee day xotti Jëybam, jëy bi buñ ko waxee mooy fu bopp bi di duggee. Waaye mbir mi nag yemul foofu, dina ñëw, xadis bi dina ñëw ci buntu yi nekk ci kanam. Mooy daal koo xamante ne musiba dal na ko, aha, mbir mi tiis ko lool, munta muñ, mu caalit jël di xotti yéreem. Te loolee tudd ko ci ñeent yi mu tudd fii. Kon loolee lu mu lay xamal mooy ni mbir yi yemul ci ñeent, ëpp na ñeent. Waaye nag li tax mu tudd ñeent yi fii mu ni ñeent yi moo gënoon wesaarewoo ci ñoom ci arab ya. Ñeent yi mu ëpp looy gis ci doomu aadama yi, ñeent yi muy tudd fii nag. Mu ne ñeenti mbir mu ngi ni fi ummati yoo xamante ni di nga ko fekk ci sama xeet. Lan la namm ci sama xeet? Romboon na bu ma juumul ñoo xam ne xeet buñ ne xeetu yonant bi wala bu yonant bi ne sama xeet, benn ci ñaari maana yi lay am. Léeg-léeg dinañ wax xeetu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu namm ci lu ñu tuddee ummatu daawa. Ummatu addaawa mooy mbooleem ñi ñu yónni yonant bi ci ñoom, mbooleem ñi ñu yónni yonant bi ci ñoom, moo xam ay nit lañu, moo xam ay jinne lañu, moo xam ñu gëm lañu, moo xam ñu weddi lañu, moo xam woote yonant bi yegg na ca ñoom wala jotaguñu ci ba tey. Képp koo xamante ni daal mu ngi ci suuf gannaaw gu ñu yónnee yonant bi, yow ci xeetam nga bokk, ndax dañ ko yónni ci yow. Loolu lañ tuddee ummatu daawa, mooy xeet wi nga xamante ni ca ñoom la ñu yónni yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Léeg-léeg dinañ wax ummatu yonant, xeetu yonant bi, ñu na ñam namm ci boobee maana. Kon nu mu ñëwee ci xadis yonant bi di wax: walladi nafsi bi yadi, walladi nafsi bi yadi, maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama bakken ci loxoom la nekk, muy Yàlla subhanahu wa taala, la yasma'u bi ahadun min hadihi al umma, kenn ci xeet wi du ma dégg, mooy du dégg li ma indi, moo xam da ko dégg ci man wala dañ ko ko jottali, yahudiyun, moo xam mu nekk yahud, wala nasraniyun, moo xam mu nekk nasraan, thumma yamut, ginnaaw gi mu faatu, walam yu'min bihi, te gëmuma, illa kaana min ashaabi naar, lu dul ne day bokk ca ñooñ safara, day bokk ca ñooñ safara. Kon fii nee na sama xeet, dugal ci yahudi ak nasaraan yi. Loolee la ciy dégg moo ni ñooñu dañoo bokk ci xeetam gi nga xamante ni ñoom ci ñoom lañ ko yónni. Léeg-léeg nag, mbokku jullit bi, dinañu xeetu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu namm ci nag ñi ko gëm, ñi fekk si li mu woote jëme ca ñooñu, ñu tuddee leen xeetu yonant. Loolu lañ tuddee ummatul ijaaba, mooy xeet wi nga xamante ni wuy si nañ. Loolee bari na it lu muy ñëw ci ay xadis ñi tudd xeetu yonant bi, ñu namm ci boobee mbir. Loolee sax mu ëpp. Romboon na fii ci bunt yi jiitu, yonant bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax ni gis na dañ ko won, mooy bis bi nga xamante ni ci la reñaan, ñu won ko xeeti, mu gis yonant buy ñëw. Moom kon moom ñaar la àndal, koo xamante ni moom kenn la àndal. Jékki-jékki mu gis mbooloo gu bari guy ñëw, mu ne: fa zanantu annahum ummati, fa qila li hada Musa wa ummatu. Ma njortoon ni ñii de sama xeet la, ñu ne ma déedéet, kii Musa la ak xeetam. Qaala mun ginnaaw gi mu ne: fa nazartu fa ida sawaadun azim. Mu ne ginnaaw gi ma xool, ma gis mbooloo gu bari. Ci yenn riwaaye mu ne azam, muy du ëpp que li ma gisoon ci Musa. Fa qiila lii haadi ummatu, ñu ne ma lii sa xeet la, mooy ñii ñoo la toppoon gëm la. Foofu umma la ñu wax, ñu namm ci ñi ko gëm topp ko. Yonent bi waxaat na salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci beneen bërëb: shafaati li ahli alkabair min ummati, mooy ni sama ramm Yàlla da koy nangu ci ñi nga xamante ni laalee nañoo bakkaar yu mag yi, rey nit, njaaloo, lekk riba ak yu ni mel ak ñu ni mel. Foofee mu ne ummati, mu namm ci ñi ko wuy si moom yonant bi alayhi salaatu salaam. Kon boog baat boobee di umma, di xeetu yonant bi, Dinañ ko wax léeg-léeg ñu namm ci mboolem seen ñi ñu yónni yonent bi ci ñoom, moo xam gëm nañ ko wala gëmuñu ko. Léeg-léeg nag dañ koy jégleel ñi ko gëm rek rek rek. Fii nag moom alayhi salaatu wassalaam ba mu ne ñeenti mbir ñu ngi dina nekk mu ngi sama xeet, li mu ci nam mooy ummatul ijaaba, mooy ñi ko wuy si. Moo ni ñeenti mbir aha di du dañ ci xeetam bi, mooy ñi ko wuy si, jullit ñi. Te nag ay mbiru jaahiliya la, mbiru ceddo la, baaxul, waaye nag du dañ ci ñoom. Dina ñëw lan mooy du dañ ci ñoom ci kanam bu sobee borom bi subhaanahu. Waaye daal lu ñu mën a xam fu mu ne nii moo ni ummati boobee mu wax mooy jullit ñi, ñi ko gëm. Mu ne nag min amri jahiliya, ñeenti yooyu nga xamante ni dinañ ko fekk ci sama xeet, ci jullit ñi, te nag muy mbiru cedd, jahiliya. Gis nga baat bii di jahiliya, baat bi day dellu rek ci ñaari baat, mooy lu ñu tuddee al jahl wal jahala. Day dellu ci jahl. Jahl mooy ñàkk xam, mooy réer, ñàkk xam. Jahala nag mooy asafaha, mooy def ay mbir yu doye di, mbir yu doye di. Waaw, baat bi kon li mooy loolu lay ci ñaar yooyu lay dellu. Baat bi nag ñu tuddee jahiliya, mën nga ko delloo rek ci wolof mooy ceddo ga. Ma nit ñi ba ñu nekkee ci ceddo dañoo réer, dañoo réer ci xam-xam. Li ñu mooy ni amuñu xam-xam, ndax amuñu wax ju bu jóge ci Yàlla, ndax wax ju boobee nag mooy xam-xam li jóge ci Yàlla, mu jox ko yonantaami, ñu indil ko nit ñi, loolay xam-xam. Naam, na loolay xam-xam. Nit ñi nag ci jamono jooju nekkuñu ci loole, kon boog ñu ngi nekk ci aw réer, jahiliya, ci ceddo. Seenib jëf tamit jahaala la, mooy ni jëf yu doyadi la, ndax nag jëf yi day nekk kéem xam-xam yi. Jëf yi day dellu ci kéem xam-xam. Bu nekk ni xam-xam gi baax na, jëf ji ciy ball mooy jëf ju baax. Waaye bu nekkee nag xam-xam randu na, nekku fa, jëf ya jëf yu doy di lay nekk. Loolay ceddo, loolay ceddo. Baat bii nag di aljahiliya, ñu koy wax ceddo ci wolof, baat bi am na ñaari pirin, wala boog mën nañ ko jëfandikoo ci ñaari anam. Déglul bu baax liñ lay wax, mbokk jullit bi. Léeg-léeg dinañ wax aljahiliya mooy ceddo ga, mu nekk lu ñu tuddee aljahiliya al mutlaqa, mooy gi ñu boyal, al amma bi ñu boyal. Lan mooy jahiliya gi ñu boyal gi, ceddo gi ñu boyal gi? Mooy jamono ji nga xamante ni jiitu na yonant ñëw yonant bi, mooy jamono ji nekkoon laata Yàlla di yónni yonant bi. Jamono jooju jahiliya la, mooy ni nit ñi ñu ngi ci woon ceddo gu mag. Jamono ji jiitu ñëw yonant bi, yónneb yonant Yàlla gi mu yónni yonant bi, jamono jooju dañ koy tuddee jahiliya. Loolu lañ tuddee al jahiliyatu al mutlaqa, mooy naam ceddo gi ñu boyal gi mu nar képp. Ndax nag jamono jooju nit ñi li ñu daan wax, moo xam nag waxub làmmiñ wala waxub xol, mooy ay pas-pas la ñu daan jëf, moo xam jëfub xol yi wala jëfub cër yi, loolee yëpp mu ngi ñu ko tegoon rek ci réer, ci ceddo, ci réer. Moo tax kenn ci magum ci borom xam-xamul islaam yi, ñu koy tuddee Ahmed ibn Taymiya, dafay wax mu ne: fannaasu qabla mab'athi ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam kaanu fi xaali jahiliya. Mu ne nit ñi laata Yàlla di yónni yonant bi dañoo nekkoon cib jahiliya, cib ceddo. Nit ñi laata Yàlla di yónni yonant bi dañoo nekkoon cib ceddo. Mu ne mansuuba ila al jahl. Mu ne jahiliya boobee nag, ceddo googee, baat bi jahiliya ñu koy delloo rek ci jahl, mooy muy réer, ñàkk xam. Mu ne fa innama kaanu alayhi min al aqwali wal a'mal innama ahdathahu lahum jahilun. Mu ne nax li ñu am, li ñu doon fas, li ñu doon jëf, loolee yëpp ki leen ko sosal ba ñu topp ko ci di ko fas di ko jëf, jaahil la, ku réer la. Wa innama yafaluhu jaahil, kii def jëf yooyu wala am pas-pas yooyu Muy kuréer. Mu ne nag wa kadhalika kullu ma yuxaalifu ma jaat bihi almursaluun. Mu ne lépp loo xamante ni wuti nag yonent yi indi, loolu jaahiliya lañ koy tuddee, ak ceddo lañ koy tuddee. Même bu nekkee ni loolee ñu ngi ko sos 2025, ceddo lañ koy tuddee. Bul jàpp ni ceddo gi yem na rek ca maam ya ak maamaat ya laata l'islam di ñëw. Gis nga li ñu tuddee socialisme, li ñu tuddee démocratie, li ñu tuddee libéralisme, li ñu tuddee féminisme, yii yëpp jaahiliya la, ceddo la. Te nag ci jamono ji juumu jegi la ci yu bari xew. Yooyu yëpp jaahiliya la. Yooyu ak maam yi la ñu nekkoon ci ay pas-pas, naam, ci ay xurafaat, ñoo yem, benn la, ñoo bokk ndey bokk baay, naam, namp benn wenn. Yooyu yëpp benn la. Naam, mu ne fa kadhalika kullama yuxaalifu ma jaat bihi almursalin, lépp loo xamante ma almursalun, lépp loo xamante ni wutee nag lu yonent yi nekkoon, loolu ceddo lañ koy tuddee, jaahiliya ak réer la, ak réer la. Min yahudiya, moo xam muy diine yahudi, wa nasraniya, wala diine nasraniya, fa hiya jaahiliya, loolu yëpp jaahiliya la. Wala yeneen yi doxalin yi, pas-pas yi, lépp lu wuteeg l'islam lu mu indi, loolu mun nga ko duut baaram ne li jaahiliya la, i ceddo la ak réer la. Waaw, kon boog baat bi di jaahiliya dinañ ko wax namm ci boyal ci boyal ko namm ci al fatra zamaniya allati kanat qabla mab'athi rasulillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy jamono ji nga xamante ni jiitu na yonant bi di ñëw. Boobee adduna bi dafa lëndëm cris, ñi nekk ci réer. Naam, léeg-léeg nag boobee maana di nga ko fekk ci yenn wax yi, yenn di ko fekk ci yenn barab ci waxu yonant bi wala waxu saxaaba yi. Bokk ci rek li Aïcha waxoon ba ñu nettali façon sëy yi nga xamante ni amoon na laata l'islam di ñëw, ci façon sëy yi nga xamante ni amoon na ca arab yi laata l'islam di ñëw. Mu ne moom Aïcha radiyallahu anha: kaana nikaahu fi aljahiliya ala arbati anha. Mu ne ñeenti façon ñoo amoon ci sëy ci jamono jahiliya, jamono ceddo bi nga xamante ni dafa ndar képp, mooy li ñu tuddee al jahiliya amma al mutlaqa, bi nga xam ne dafa général, ndar képp. Baat bii nag jaay na boobee bi nga dafa ndar képp général, boobee moom jeex na, jeex na ba Yàlla yónnee yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi la jeex. Boobee jeex, kenn mënatul wax ni adduna bi yëpp ñu ngi ci jaahiliya, déedéet. Ndax nag leeru islam mu génnee, centub l'islam mu fencee la jaahiliya, kenn mu wax ni adduna bi jaahiliya. Waaw, léegi nag mu des beneen maanaam jaahiliya di am, mooy li tuddee al jahiliya al muqayyada wala al jahiliya nisbiya, mooy bi nga xam ne dañ ko tënk nag, dañ ko tënk, mooy mën na nekk ci barab, ci dëkk wala ci masalan ñu ne France fi jahiliya, France ñu ngi ci jahiliya, ci ceddo, du ñu ay jullit wala nangam nangam, wala ñu ne gox ngam daal, tudd benn gox ni ñu ngi jaahiliya, mu nekk dëkkub jul, dëkkub yéefeer. Loole dañ ko tënk ci gox. Yaatal ba du mbooleem gox aduna gi. Wala na nekk ci doomu aadama, doomu aadama boo xamante ni ceddo mu nekk ci, ñu ne diw de ceddo mu ci moom. Waaw, comme nant bi waxoon kenn ci saxaaba yi, ba mu wax ak keneen ci saxaaba yi, daal di gàttal daal ci ay juram bu jigéen. Yonent bi ne ko: innaka, yow de ci dëgg dëgg, imruun, yow ni nga xamante ni fi ka jaahiliya, am na ci yow nam mbirub jaahiliya, mbirub ceddo, muy jukkob ceddo. Bu ñu xamee lii, baat bii nii lañ koy jëfandikoo. Léeg-léeg dina ñëw ñu nam ci bi nga xamante ni dañ ko boyal Te loolee mooy jamono ji jiitu jamono yonent bi. Léeg-léeg dina ñëw nag ñu tënk ko ci barab wala ci nit. Bu ñu xamee loolee, ci lañuy xam ni léeg yeneen nit ñi nga xam te ni ñuy boyal. Am nañu bind téere tuddee jaahiliyat al qarn al ishrin, ne 20e siècle bi ñu génn depuis 2000, ñu ne ñëpp ci jaahiliya lañu nekkoon, adduna bi yëpp. Loolee erreur la, ndax loolee dafa lu muy tekki mooy ni nit ñi nekkatuñu jullit, nit ñi nekkatuñu jullit. Déedéet, déedéet. Mën nga wax am na ay nit yu nekk ci jamono jooju ñoo xamante ni am na jaahiliya gu nekk ci ñoom, wala am na ay gox yoo xamante ni am na jaahiliya, waaye ne qarn bi, ni siècle bi yëpp ñoo nekk ci jaahiliya, loolee ku xamul lislaam moo koy wax. Te loolee dafay mbëkk wu dafay wuteeg safanto, dafay wuteeg wax ji yonent bi waxoon, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ne la tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq. Lu des as am mbooloo si sama xeet yoo xamante ni zahirina ala alxaq, dañuy nekk ci dëgg, noot nekk ci dëgg, ci dëgg. Boo dee nag xarna bi yëpp, siècle bi yëpp ñu ngi ci jaahiliya, mooy ni ñooñu nekkuñu fi. Waaw, loolee benn nit ku ñu tuddee Muhammad Qutb rek, nekk se rakku Sayid Qutb, moo bind benn téere tuddee ko noonu, muy erreur bu mag. Ñooñu nag xamuñu diine, muy mag ji muy rakk ji. Mbokku jullit bi, fii ci hadis bi yonent bi dafa ne ñeenti mbir di nañ ko, di nga ko fekk si sama xeet, ñu ngi sama xeet, mbirum ceddo la. Wax jooju mu ne mbirum ceddo la, askale ne mbir yi ñeenti yi ci ceddo, loolu li muy wane mooy ni daganu, ndax dafa bokk ci ni yoon yu ñuy aw pour xam jëf wala wax wala melokaan daganul, dafa xaram. Am na yoon yu ñu xam li ñu tuddee masalik, am na yoon yoo xamante ni dañuy aw pour xam ni wax bi de xaram na, jëf ji de xaram na, pas-pas bi xaram na. Waaw, dafa bokk ci yoon yooyu mooy ni benn mbir boo xamante ni kullu ma udifa ila, mbir boo xamante ni dañ ko delloo askane ko ak ceddo. Bu ñu ne lii waxu ceddo la, li jikko ceddo la, li doxalin la, li melokaanu la, mooy ne loolee daganu, moo ne loolee daganu. Moo tax mbokku jullit bi da nga yéemu lool lool, waaye nit génnee tey jii jamono ji ñu ne ni génne biir Sénégal di woote ne nit ñi nañu delluwaat, du Sénégal rek, waaw, dëkku Afrique yu bari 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 moo fi nekk, surtout nag ñu gën a ñuul ñi, ñu ñuul ñi ni man ak yow. Waaw, ay nit dañuy génn ne nañu delluwaat ci ceddo ga. Li tax ndax diine yi fi ñëw yëpp, waaw, muy l'islam, muy yeneen diine yi nga xamante ni dara baaxu ci, mais l'islam moom mooy mu baax bi, boole diine yëpp ne yooyu ay nit ñoo ko fi indi, indi nañ delluwaat li maam ñett. Lan la maam yi nekkoon? Lan la maam yi nekkoon? Gor yi ay mbir di ko jaamu, sampi gën na di ko jaamu, dem ci baobab bi yeeg garab yi di ko jaamu. Loolu nga bëgg nit ñi delloo dellu? Abadan, abadan. Loolu jaahiliya la, ceddo. Tur wi rek doy na sëkk pour ñu xam ne baaxul. Ceddo lañ ko tuddee, ceddo mu ne dara baaxu ci. Waaw, yonent bi li mu indi muy lislaam gi mooy diine gu baax, te yonent yëpp ci la ñu nekkoon, ku ne bay ci sa waar ba waar gu mag gi nag Yàlla jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam, digal ko mu woo mboolem nit ñi, ñu weex ñak ñu ñuul ñi, jinne ak nit ñi, dañ ko fekk ci foofee. Waaw, loolee diine gu baax ni. Leneen lu ñuy woote, keneen ku ko mën a wax, taalif nga ko sa téere, wax nga ko ci ay wax, nit ñi dégg taataan ko, li ngay wax dara wéru ci. Te ku la ci wuy ci, wuy ci na la ci benn buntu ci buntu kéeféer. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal. Yonent bi nag ba mu ne ñeenti mbir yi mu ngi ci xeetam te mbiru ceddo la, mu ne nag laa yatrukuuna hunna, waaye nag duñ ko bàyyi. Wax jooju mu ne duñ ko bàyyi, lu mu ci namm? Ndax da cee namm ni jullit boo gis mu ngi ak mbir yooyu, wala mu ngi ci benn ci mbir yooyu, wala lu mu ci namm mooy ne déedéet, dina nekk ci ñenn ci jullit ñi. Li mu ci namm, mbokk jullit bi, mooy ni waxu ni Jullit yëpp a koy yore, jullit yëpp ñooy doxee nu ni mel. Déedéet. Lu mu ci na moom mooy ni ñenn ci jullit ñi la jamono joo ñëw di nga fekk ay mbooloo wala ay nit yoo xamante ni ñoom noonu la ñuy demee, waaye tekkiwul benn yoon ni jullit yëpp ñoo cay laale. Déedéet. Waaw, ñeenti yooyu mooy lan? Ñu mbirum jaahiliya yi nga xamante ni day des ci xeet wi mooy lan? Day des ci ñenn ci doomu xeet wi mooy lan? Ñetti yooyu, yonent bi mu ne salawaatu rabbi wa salaam: alfaxru bil ahsaab. Alfaxru mooy puukarewoo, lu arab tuddi at taazum wal mubahat, mooy puukarewoo. Lan ngay puukarewoo? Puukarewoo rëy rëylu, pour puukarewoo lan? Al ahsaab. Al ahsaab mooy lan? Mooy alxasab. Xasab mooy lan? Mooy puukarewoo say maam, say jaloore maam. Waaw, suñu maam yee defoon nii, suñu maam yee diw nangam ak sangam, ñooy doomu diw ak diw nangam ak sangam. Puukarewoo loole, puukarewoo naam say jaloore maam, puukarewoo say jaloore maam, loolu mooy alfaxr bil ahsaab. Aka bëri, mbokk jullit, aka bëri. Ñun de suñu maam yeeg nangam ak sangam, ñun de nangam ak sangam. Mbokk jullit wi, yow doo sa maam, sa maam du yow. Innama alfata, nit ki dëgg-dëgg mooy lan? Ma sanaahu, ma sanaatu yaduhu. Nit ki dëgg mooy kan? Koo xamante ni li muy li place gi mu yore, moom moo ko liggéey ci ay loxoom, okkellu ci Yàlla jëf ko. Dem nañu, dem nañu ba mbir yi ñu tuddee diine, mbir yi ñu tuddee diine, waaw, seen jàng yeeg seen daje yeeg, ubbil télé yi wala rajo yi nga koy déglu. Ci fa ñëw nit ñi fekk ko woote, nit ñi jógee gox goxaane ñëw, parce que seeni alal seen ñëw, ñi war seen war waay ñëw. Buñ fa ñëwee, nee nañu diine, diine buñ la waxee diine, loo fay yaakaar? Yàlla nee na, yonant bi nee na, l'islam. Ñu jàngal nit ñi lan lañu war a fas ci Yàlla, lan lañu war a fas ci yonant bi, lan lañu war a fas ci Alquran, pas-pas bu leer ci comme ni ko yonant bi doon defee, ndax loolay diineem. Jàngal leen nu ñuy jaamoo Yàlla, nan la ñuy laabee, nan la ñuy jullee, nan la ñuy wooree, nan la ñuy nangam sangam. Jàngal leen ay jukko yu baax. Waaye li fa nekk yëpp yëpp, wala li ca ëpp, loo dégg? Sa maam, sa maam, sa baay, sa maam. Waaw, indi nag ay nit yoo xamante ni bu ñu waxee ñoom ñetti baat tagg seeni maam, kookee jël wax a wax wax, yow yaay doomu diw, doomu diw, ñu may ko xaalis mu dem. Yonent bi waxoon na démb balaa tey ji ñëw ne yu ni mel mooy alfaxr bil ahsaab, di puukare woo say maam, loolee du dañ ci xeet wi. Waaye nag day doy waar kii nga xamante ni jàppee na boppam wàlliwu, jàppee na boppam njiitub diine la, kilifa diine la, mu tàbbi ci lu ni mel. Ndax nitub diine moo war a gën a sori lu ni mel. Nitub diine, diine dafa sori jahiliya, ceddo. Xoolal yonent bi alayhi salaatu salaam, dafa wax ak jullit ñi boobee mu ngi ci ajam gi, salawaatu rabbi wa salaam, mu leen di jàngal, di leen jàngal jàngal yoo xamante ni amul keneen ku leen ko mën a jàngal. Salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wa jazaahu anna xayral jaza. Bokk lu mu leen jàngal moom alayhi salaatu wassalaam, bu nekkee ni rek puukare ci ay maam, wallahi alladi la ilaha illa, amul kenn koo xamante ni gën na yella ci yon, gën na war na gën a mën a puukare wu ko yonante bi. Moo la gën lépp, moo la gën lépp, moo la gën lépp. Waxuma la moom ci jëmm boppam, moo la gën i maam fuuf, moom yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye xoolal li muy jàngal saxaaba yi, mu ne: qad adhaba allahu ankum ubbayat aljahiliya. Mu ne Yàlla dàq na ci yéen, dindi na ci yéen li ñu tuddee rëy rëyu jahiliya, mooy nitu ceddo yi dañoo rëyoon. Wa faxraha, ak seen puukare ga, bil aba, bu ñu doon puukare woo seeni maam. Yàlla di mooy yéen waa islam, Yàlla dàq na loole ci yéen, moo ni waroo leen di def lu ni mel. Wa faxraha bil aba, muminun taqi wa fajirun shaqi, wannaasu banu adam wa adam min turab.
Mu ne nit ñi daal ñaar lañu rek, bul sonal sa bopp. Puukare gi, sa maam yeeg sa maam yooyu, jaru ko, mbokk jullit bi. Yow mi puukare ak ki nga jàpp ni yow yaa ko gëni maam, yow mi jàpp ni seex bu rëy nga bokk ak ki nga jàpp ni moom du dara, du tus, yow mi jàpp ni sa maam yi ñoo fi defoon nangam ak sangam, te yu bëri sax ay waxi neen la. Yu bëri boo ko seetee ay waxi neen la. Moo tax ñu bëri bëgguñu histoire wax. Ñu bëri ñu ngi Sénégal di puukare puukare sa maam, sa maam, bëgguñu histoire wax, ndax histoire bu waxee, mbokk jullit ñi, ñoom ñu daw dugg ci paxu mbët nëbbatu. I wallahi, histoire bu waxee dina wax ni ñu bëri seen maam yi ba fi tubaab yi ñëwee ñoo leen jàppale. Histoire bu waxee dina wax ni ñu bëri tubaab yi ba ñëwee ñoom ñoo nekkoon tubaab yi tuddee les rabatteurs, ñoo doon dem di jël nit ñi di leen jaay, ñu leen jox bimb moo ne boobee tubaab yi indi woon, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bëgguñu mukk histoire wax. Kon boog nañu noppi. Muminun taqi wa fajirun shaqi, loolu fi nekk, mbokk jullit bi. Benn ci ñaari moom, imma nga nekk jullit woo xamante ni ku ragal Yàlla nga, kookee ku ragal Yàlla doy, kooke ragal Yàllam doy na ko sëkk ba muy puukare wu ay ci ay maam, sori dina sori loole. Wala mu nekk fajirun shaqi, nit koo xamante ku bon la te koo xamante ni ku texe di la, kooke moom puukare ci ay maamam du ko jëriñ dara, du ko jëriñ dara. Wannaasu banu Adam, te nag xam leen ni nit ñëpp doomu Aadama lañu. Wa Adam min turab, te Adama boobee nag ci turab lañ ko binde, muy ci suuf lañ ko binde. Kon nag waro la daaiya, la daaiya li tafaaxur ya axal islam, amul lenn loola war a yóbbu ci ay puukare. Yonent bi waxaat ci beneen xadis: inna Allaha awxa ilayya, Yàlla de solo na ma, waxyu na ma. Lan la ko Yàlla waxyu? An tawaadau, an tawaadau, na ngeen suufeel seen bopp, na ngeen suufeel seen bopp. Waaw, du alal, du xam-xam, du askan goo bokk, du kër goo bokk, du sant goo am, du place goo am bu la war a yëkkati. An tawaadau xatta la yafxara ahadun ala ahadin, na ngeen suufeel seen bopp ba kenn ci yéen, naam, du rëy rëylu ci kenn ci kenn yéen, kenn ci yéen du rëy rëylu ci kenn ci yéen. Xoolal Abu Bakar li ko Yàlla may, waxuma yonent bi rek, xoolal Abu Bakar li ko Yàlla may, may ko kenn ci xeet wi de ginnaaw yonent bi. Kenn musul gis ci dundam Abu Bakar muy puukarewu ci benn mbir. Omar, Ali, Usman, Ali ak ñeneen ñi noonu la ñu meloon. Da koy dégg ñu naan diw de suñu maam, sama maam bu nekkul woon moom kenn du jaamu Yàlla fi Sénégal. Moom bàyyam xanaa jaamu woon Yàlla, moom ay maamam xanaa jaamu woon Yàlla, xanaa islam mu ngi judd 1850 nangam sangam Sénégal. Hein, loolu waxi neen la, loolu waxi neen la, loolu waxi neen la, mbokk jullit ñi. Nit ñi nañu respecté l'islam, nañu respecté nit ñi. Xam ne nag nit ñi dofuñu, nit ñi dof bu amee ñoo xamante ni jàppee nañ seen bopp dof, am na ñoo xamante ni ay njàccaar lañu wéppeng, xam nañu li fi nekkoon, xam nañ li fi nekk. Waaw. Kon li waa kenn ci borom xam-xam yi wax rek, mu Yàlla muallimi day kenn moo bind téere ku bon a bon, muy Kawsari, di wax ci magul islam yi, Anas Ibnu Malik, ku ne mu wax, mu ne ko uskut hatta naskuta, noppil ngir ñu noppi. Moo ne boo waxee nit ñi mën nañu wax. Waaw. Yonante bi mu ne an tawaadau hatta la yafqara ahadun ala ahadin, ba kenn ci yéen du puukarewu ci keneen ci yéen. Wala yabghi ahadun ala ahad, kenn ci yéen naam du tooñ kenn ci yéen. Lii mooy jàngoro gu jëkk gi yonant bi tudd. Ñaareel bi mu ne wa taanu fi al ansab, bokk na ci ñeenti mbiru jaahiliya yi nga xamante ni day des ci xeet bi, mooy lu ñu tuddee taan fi al ansab. Bu ñu ne taan nag mooy xas, Mooy saaga, mooy doyadil, mooy ayibal. Saaga, doyadil, ayibal, ansab. Ansab loolu mooy jëmu nasab. Nasab mooy lan? Mooy sab askan, sa baay, baayam ak baayam ak baayam. Waaw, doyadil leen, xeeb leen, naam, doyadil leen, saaga leen, ayibal leen, naam, yu ni mel. Loolee nag ci ñaari anam lay am. Léeg-léeg dina am ci doyadil leen, ah, ñii de duñu dara, ñii nangam ak sangam, ñii nangam ak sangam, waa kër gi waa nangam ak sangam. Bari na Sénégal, dem na ba nga xamante ni jàpp nañu ñii ak ñii waruñu sëy. Li tax fuñ ko teg, fuñ ko ñii ay nangam sangam lañu, dëkkal leen foo xam li tax waruñu sëy, li tax waa kër gële de, waa xeet wi, waa sant sangam, waa nangam ak sangam. Mbokk jullit wi, kullukum min adam wa adam min turab, yéen ñëpp ci Adam ngeen jóge, te Adam nag ci suuf la jóge. Waaw, loole mooy ayibal, xeeb, naam, aw askan wala ab kër, naam, ñi ci waaso sangam lañ bokk, ñi ci na yooyu yëpp jaahiliya la. Xoolal lislaam rek nu mu xeexe mbir yi, yàgg na lislaam xeex yu ni mel. Léeg-léeg day nekk ci lan, ci nag sikki sàkka ci askanu doomu aadama. Nit ne diw mooy sama baay, wala ñun ci askan wi lañ bokk, nga ne déedéet, nga dàq loolu, ne kii bokkul fii. Loolu yëpp ak taan fil ansab la jóg. Beneen bi nag mu ci teg mu ne wal istisqa bin nujum. Loolu sax lii bii moo tax Ibn Abdul Wahab indi hadith bi. Loolu nag ñaari anam lay am. Lan mooy istisqa bin nujum? Day nekk ci sàkku taw ci lan, ci biddiw yi, mooy di ñaan biddiw yi, di leen baawu naan, di ñaan biddiw yi ñu sotti taw gi. Loolu romboon na ni bokkaale la ci jaamu Yàlla. Wala boog jàpp ni bu biddéew yooyoo taw wi nga delloo ko ci biddéew yi, taw bi nga ne ah, taw bi de biddéew yi la, delloo ko ci biddéew yi. Loolu nag waxoon nañ la am na ñaari anam. Imma nga ko ki ko def jàpp ni biddéew yi ñoom ñooy taw, ah, ñoom ñooy dogal taw bi, indi taw bi, loolee bokkaale gu mag la. Wala boog nga jàpp ni déedéet, Yàlla mooy dogal taw bi, waaye biddéew yi sabab lañu. Waxoon nañ ne loolu mbokkaale gu ndaw la. Léegi nag fii yonent bi ba mu ne ñeenti mbir ñu ngi ci xeet bi, bokk na ci al istisqa bin nujum. Lan la ci nam? Ñeenti mbir ñu ngi ci xeet bi te mbirum jaahiliya la. Li gën a lëng mooy ni mu ngi ci nam mooy jàppee biddéew yi ni sabab la, parce que nag fii dafa askan leen mbir boobe ci jullit ñi. Bu nekkoon ni loolee de mooy ni jàpp ni biddéew ci boppam ñoom ñooy dogal taw bi, loolu moom da lay génne ci xeet bi, da lay def yéeféer. Kon bii lu mu ci nam mooy ki jàppoo ni biddéew yi sabab lañu. Beneen bi mu ne woon niyaaxa. Niyaaxa bii mu wax, mbokku jullit bi, boroom xam-xam yi firi nañ ko ñaari prix. Am na ñoo xamante ni nee nañu mooy lan? Mooy koo xamante ni musiba bu ko dalee, musiba bu ko dal mooy waajuram gaañu na, njabootam am na ku ci wàññeeku wala yu ni mel da, muy yuuxu nag, di yëkkati baat bi di yuuxu, boole koog li ñu tuddee ak nadib. Nadib mooy lan? Di yuuxu di tudd mbaaxu waaj, di yuuxu, di yuuxu, di ko di tudd mbaaxu waaj ji. Waaye loolee yëpp nag te saxutan min ala qadarillah, loolee yëpp ndax ñàkk d'accord ci ndogal bi Yàlla googe, di yuuxu di tudd waa ji. Loole ñenn ñu ne mooy loolu, di tudd ay mbaaxam, maasira. Ñenn ñu ne an niyaaxa boobee mooy lan? Mooy koo xamante ni déedéet, même bu tuddul sax dara lu baax ci waa ji, waaye di yuuxu, waa ji gaañu na, ndaw si gaañu na, muy yuuxu, di yuuxu ci kaw, di jooy. Ñu ne loolee mooy niyaaxa. Yonent bi nag mu ne wan naixa, jigéen gii def loole. Fii jigéen la wax, waaye mbir mi yemul ci jigéen, góor sax da ciy dugg.
Waaye li tax mu tudd jigéen, ndax loole lu ëpp ci jigéen ñi dañ koy fekk. Mu ne jigéen guy def loolu nag, ida lam tatub qabla mawtiha, bu tuubul laata muy faatu, tuqaamu yawma alqiyaama, dañ koy taxawal yawma alqiyaama, wa alayha sirbal. Wa alayha sirbal mooy ñu solal ko sirbal. Sirbal mooy xamis, yére la min qatiraan. Qatiraan mbir la boo xamante ni dafa tàng, boo xamante ni dañ koy diw gëléem yi nga xamante ni feebar boobu ñu tuddee jarab da leen dal. Tàngaay googee nag mooy dàq jarab googee. Day tàng nag, day tàngal yaramu gëléem. Lu mu namm foofee nag, mu ne wa dir'un min jarab, solal ko dir. Dir ay yére bu jigéen di sol la, yére jigéen la boo xamante ni jarab la, moo ni feebar boobee la. Lu mu ci namm, maanaam bi mooy lan? Mooy ne ku jigéen kookee bàyyiwul loole, wax nañ la góor da ciy dugg, buñ koy dekkil yowmal xiyaam, bu tuubee, bu tuubul, buñ koy dekkil yowmal xiyaam, yaram bi yëpp dafay am jarab, ñu kokk ak jarab, mel ni yére jarab la sol. Waaw, te jarab nag wax nañ la dafay tàng, yére jarab la mu mel ni xataraan nag, tàng jër, tàng jër ci yaram. Hadis bi, mbokku jullit bi, dafa ñu jàngal rek ne niyaaxa boobee mooy nit ki am ku faatu ci njabootam wala ku faatu, muy yuuxu ci kaw di jooy, di yuuxu ci kaw, wala di yuuxu di jooy na di waaye kan moo may dundalaat, ki moo ma doon defal, kan moo nangam ak sangam, kan mooy kii xale yi, kan mooy di yuuxu di wax ay jëf wax ji waa ji doon def. Loole yëpp nag ngir rek naam, ngir ñaawlu, naqarlu ndogalu bi Yàlla subhanahu wa taala, ngir naqarlu ndogalu bi Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax kon lu kenn lu Ustaz Alioune Guèye doon wax rek ne tàgge yi nit ñi dañuy juum, bu ñuy tàgge dañ naan am nañu naqar ak tiis. Mu ne bul wax xëy naqar, ndogalu bi Yàlla la, waxal am nañu tiis. Muy wax ju dëggu nag, muy wax ju dëggu. Hadis bi daf ñuy wan rek ni loolee ku jigéen kookee doon wax di def, mu di yuuxu wala di jooy wala di yuuxu di tudd ay mbiru baax waajooju, yooyu yëpp ngir naqarlu jël ji ko rey ji ko Yàlla rey, loolee dafa xaram, te loolee ci bokkaar yu mag yi la bokk. Waaye nag fii war nañu bàyyi xel ay mbir, wala sax ñaari mbir, balaa ñuy tëj bunt bi, wala boog balaa ñuy pare ci xadis bi de, mooy ni li ñu ne nit ki gaañu, nit ki yuuxu di jooy di yuuxu, loolee dafa xaram, tekkiwul ni bu ci dégg benn yoon, mbokk jullit wi, ni jooy dafa xaram. Déedéet. Jooy boo xamante ni amul yëkkati sa baat ca kaw, jooy joo xamante ni amul aha lii di naqarlu, nekkul mandarga goo xamante ni benn mandarga raxu ko buy wane naqarlu gi nga naqarlu, ñàkk d'accord gi nga nak ci jëf ji Yàlla def, mooy moom mooy rey jaamam jooju. Jooy gu ni mel dagal na, ndax yonent bi def na ko. Yonent bi ba doomam jooju Ibrahim ba mu gaañoo, moom yonent bi alayhi salaam jooy na. Ci la ko Abdurahman ibn Awf waxoon ni da ngay jooy yow yonent bi, ya rasulallah. Mu ne ko innaha rahma, ko lii yërmande la. Ginnaaw gi ci la waxoon waxam gu siw googe, inna al ayna tatma'u, ah bëti de dina rangoñam dina tuuru, bëti dina tuuru, mu ni rangoñam dina tuuru, wal qalb yahzan, xol wi dina tiis, wala naqulu illa ma yarda rabbuna, waaye duñu wax mukk lu dul lu suñu borom gërëm. Wa inna bi firaqika ya Ibrahima aw ya Ibrahimu la mahzunun, ñun de tàggatoo gi ñu tàggatoo ki yow Ibrahim, ah lu ñu tiis la. Kon loole bu nekkee ni jooy gi amul ay yuuxoog yu ni mel, dagan na. Beneen mbir bi mooy, xam nga wax nañ la ni ñenn ci borom xam-xam yi nee nañu ni yaa mooy ngay yuuxu di jooy Di tudd nag ay mbaaxu waa ji, tudd waaxu waa ji, loole yëpp ngir lan? Ngir ñàkk d'accord rek ca ndogalu bi Yàlla. Loole dafa xaram. Waaye nag bu nekkee ni nit ki li muy wax yenn baat yu sew la, yu tuuti, yoo xamante ni àndul ak yëkkati baatam ca kaw, àndul ak naqarlu ndogalu bi Yàlla, loole dagan na. Gis nga Fatima bintu Muhammadin sallallahu ala Muhammad wa sallam ala Muhammad wa radiyallahu an Fatima. Fatima ba bayam ju baax joojo gaañu, dafa ñëw wax ay wax, bokk na ci wax yi mu waxoon, mu ne: yaa abataahu ajaaba rabban da'aahu. Mu ne ay sa baay moom de wuyu na boromam bi ko woo. Yaa abataahu man jannatul firdaws ma'waa. Mu ne ay sama baay moom mi nga xamante ni aha jannatul firdaws, ajjana firdaws muy delluwaayam. Yaa abataahu ila jibrila nan'ah. Yow sama baay, Jibril lañ lay tàgge. Loolee ci la borom xam-xam jëlee, bu nekkee ni li ngay wax dëgg la te àndul ak yëkkati baat, àndul ak naqarlu ndogalu bi Yàlla, loolee dara nekku ci. Mbokku jullit bi de, xam naa ñu yem fi ba ëllëg. Ñu ñaan Yàlla subhaana lépp luñ fi wax mu nekk loo xamante ni lu dëppok Alquran ak sunna la. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yawmi din. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullah.